Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Ku ci nekk ñu ngi lay nuru say tur ak sa tant, di la gërëm. Tey liy woote bi jàmm la. Suñu yaay Adja Fatmata Ndaw nekkoon fii doon doole Ablaye Dieye génn àdduna. Boobu ba léegi dañ doon xaar 40e jour bi, passé nañ ko. Tey li ñu woote nag, dañu créé groupe doole Ablaye Dieye te maire bi jiite woon ko. Ginnaaw si loolu nag bi lépp jàllee, tey dañoo woote pour waxtaan, xool nan la ñuy defee, dañuy gën a yokkee ci liggéey bi, parce que doomu aadama yaa ñuy xaar di jaale ñëpp, di massa ñëpp, di ñaan képp ku àndoon ak maire Fatmata Ndaw, ku naan doonam doomam Mami Janaa ngi fi doon ko jàppale guddeeg bëccëg, mu ñaanal ko. Président Ablaye Dieye ni liggéey bi day continuer. Léegi ci loolu lañ nekk ni, macha Allah. Tey jii nag ci quartier Sampaate, ci groupe doole Ablaye Dieye, man Alassane Seck ñoo woote ak Mami Jana di xool nan lañ continuer li maire Fatmata Ndaw bàyyi woon fii. Léegi militant yaa ngi ci biir, militant yaa ngi ci biir, ñëpp a ngi ci biir. Tey daal loolu mooy waxtaan bi, toppale ma ci biir. Aïcha, ku ci nekk ñu ngi leen di nuyu sa tur ak sa sant. Tey waa Sams TV ñoo ñëwoon fii seet si Mami Jana, di doom ci Adja maire Fatmata Ndaw. Bon, ànd ak yaayam doon liggéey bi ba yaayam wàcc liggéey. Tey Mami Jana tey wootee pour wax ak askan bi.
Dara, maa ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaar, ku ci nekk ci turam ak santam, di kontaan nag ci woote bi bu baax, di gërëm ñëpp ñi fi teew nag. Waaw, li tax ma woote nag mooy comme maman Fatimata Ndaw dafa amoon mbébét boo xamante ni moom la doon def jëmale ko ci Abdoulaye Dieye. Waaw, ñu gis ni booba tey dara xewut, ñu ne nag duñ ko bàyyi noonu mu tombe, ndax ba dernier souffle am daa amoon mbébét pour Ablaye Dieye jël ndam li. Ñu ne woon nañu woote réunion nag, daje waxtaan si loolu ba xam nan lañ koy tënkee ba mën a eggale mbébét. Man sama yaay lépp lu mu dugg rek maa nga ca. Ñu yàgg lool nag, Yàlla boole ñu nag, ay yaay ak doom lañ, waaye ku ñu gis day mel ni ay moroom lan. Lépp lu mu def maa ngi ci. Ànd naa ku ne nag, waaye ma gis ni Ablaye Dieye mii muy àndal, lim ci namm daal la mu gis ba tax mu taxaw ci, man loolu dama cee kontaan. Ndax bu du dara, Abdoulaye Dieye moom dafa nekk ci dëkk bi di def nit ñi di gis, man may gisal sama bopp, di déggal sama bopp, ndax ñu ne ñoo ñàkki caaxaan. Moo tax nag bi mu ñëwee ne moom lay àndal, ma kontaan si lool, daal di ne ko nag wax dëgg Yàlla man ànd naa si. Ñu ciy dox nag boobu ba tey. Bu doon keneen la nag du ma ci sonn, loolu Yàlla xam na ko, mais comme Abdoulaye Dieye la nag, te may muy def may gis, muy jëf may gis lu bare lu bari lu bari lu bari sax, moo tax nag ma ne xaaral, lii moom duñ ko bàyyi noonu, dañuy eggale mbébét bi incha Allah.
Ku ci nekk ñu ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm, di rafetlu sa teewaay fii ci quartier Sampaate. Tey nag bis bi li ko waral mooy fàttali ko tuuti ci maire Adja Fatmata Ndaw, mais balaa loolu nañ def ñaanu pare, après continuer waxtaan bi quoi. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Bisu tey bi da koo jar. Ñun ñi nga xam ne ñun laay wax, ñun ñi nga xam ne ñooy ay soppey Fatmata Ndaw, ay rakkam, ay doomu ndeyam, ñu woote lu mel nii, ñu ñëw teew. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp ci teewaay bi, macha Allah. Ah, ñu bëggoon rek comme li sabab waxtaan bi, bala maa door nag fii ñëpp jaar laay jaar, damay ñaanal Fatmata Ndaw, Yàlla xare ko ca àjjanay Firdawsi. Li ma koy ñaanal mooy Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Ku koy ñaanal lool nga koy ñaanal, ndax ku ne xam na ni Fatmata Ndaw kenn la ci xol bu rafet, macha Allah, amul woon moroom. Bëgg président Ablaye Dieye mi nga xam ne nag moo waral lépp, bëgg ko ba bëggantuwu ko, comme li Alsaan wax sànq, foo ko fekk mu toog ak moom, mu ngi sinap, mu ngi photo, di wane jëmmam ak jëmmu Ablaye Dieye, di wane ni benn la, di wane cofeel gi ne ci moom. Lii ñuy def nag di yéeneem bu mu fi bàyyi, li ko mami sama doom waxee léegi, ba dernier souffle am, loolu moo nekkoon mébétam. Ablaye Dieye gagné mairie Thiès Est bi, bu ko kenn raay, nañ ko daal ci digg bi, gagné mairie Thiès Est bi. Loolu la Adja Fatmata Ndaw bëggoon. Adja ma sœur, ziar naa la, macha Allah, maa ngi lay nuyu. Loolu moo nekkoon mébétam, te loolu yaakaar naa ni mooy sunu wareef, moom mooy sunu toogaay tey jii. May nuyu ñëpp nag, bëgguma lim tur, mais dina am kenn koo xam ne dinaa ko tudd, muy Umu Sila. Umu Sila faaw ma tudd ko, ndax Umu Sila Fatmata Ndaw moo ma boole ak moom, ñu ànd ànd bu rafet. Keroog Ablaye Dieye bi Fatmata Ndaw nelawee, bi mu ñëwee ca dëj ba, ñëpp toog, dane am naa lu ma naqari tey, am naa lu ma metti. Adja Fatmata Ndaw bi ma ko xamee yàggul, mais li ma liggéeyal xame naa nit ay ati ati at.
Mu may liggéeyal te liggéeyalu ma lu mel ni ma Adja Fatmata Ndaw liggéeyal. Kon tey ñàkk naa, am naa naqar, mais nag am naa xol bu xaw a kii tuuti ci benn bi may soulager ci benn côté. Ñëpp ne tekk, mu ne bàyyi na maag Oumou Sylla, bàyyi na maag Kiné Sey, bàyyi na maag ay gorta, bàyyi na maag ñoo xam ne leer na ma ni lépp li mu yéene woon dinañ ko eggale. Kon suñu toogaayu tey mooy doomam ji di mami, ñu ànd ak moom, mu ànd ak ay yaayam nag yi nga xam ne ñoom la yaayam daan bokkal liggéey bi, ay yaayam lay àndal, duñ ko bàyyi benn yoon. Ñun ni ñu koy téyee noonu la ko Adama Seck di téye, noonu la ko sama mag ji di téye, noonu la ko kii mi di téye, Rose mi di téye, noonu la ko keneen ak keneen di téye. Ndax ñun ñëpp ñoo bokk benn mébét muy eggale yéenu Adja Fatmata Ndaw, te ci doomam ji lañ koy jaarale. Mami, dañ lay téye, dañ lay ngemb incha allah, lépp lu ñu mën dañ koy def ci président mu taxawal la, dëggal la, nga ànd ak say yaay ak say tante ak say goro, eggale liggéey bi. Lépp loo xam ne war na ci, lépp loo xam ne war na ko fee def, mu def ko fi. Jàppal ni yow doo ci wéet benn yoon, jàppal ni doo ci wéet benn yoon. Ànd nga ceeg ay gor, ànd nga ceeg ay garmi, sa xel na dal. Lépp loo xam ne président Ablaye war na ko fii, dina ko fi def incha allahu rabbi. Loolu leer na ma, leer na Oumou Sylla, te ay kàddoom la, moom moo ko wax. Ba tax na nag fi mu ne nii bu ñu joxee kàddu gi, dañ leen a fekk si tey, yéen ñi nga xam ne yéen ay waa kër Fatmata Ndaw. Man dugg ci kër gi, maa ngi nuyu ñëpp di ziar waa kër Fatmata Ndaw, ànd dooleel Ablaye Dieye, ndax kër gi kër Fatmata Ndaw la incha allahu rabbi. Te loolu lay xal di doon ba Yàlla may ñu dem ba ñu taxaw fii di fete suñu victoire incha allah. Suñu borom mën na ko te dina ko def, suñu borom mën na ko te dina ko def incha allahu rabbi. Kon bu ñu joxee kàddu gi, dañuy bëgg kenn ku nekk loo xalaat nga wax ko. Lépp li nga xam ne mooy jëmale jotaay bii, mooy jëmale ànd dooleel Ablaye Dieye bi kanam, lépp li nga xam ne yaakaar nañ ne Ablaye Dieye war na koo def fii mu jëmale ko kanam ci góor ñi, war na koo def fii mu jëmale kanam ci jigéen ñi, war na koo def fii mu jëmale kanam ci xale yi, ñu waxtaane ko. Bu ñu demee maak Oumou Sylla ca kaw eggee ko ko mu jëfe ko incha allah, kër gi la maison jëm kanam, ñu am ci ndam bu soobee Yàlla. Kon ñu ngi bàyyi kàddu gi ak nit ñi nga xam ne ñoo toog, ku ci nekk daal di wax li nga xam ne loolu la xalaat, loolu la xalaat tamit ne moom mooy rafetal jotaay bi, moom mooy li nga xam ne mooy li ñuy yóbbu ci kaw. Bu ñu demee wax ko, indiwaat ko, ñu jëfe ko macha allah.
Di leen gërëm, di leen sant, di kontaan seen teewaay, kontaan ci ñëpp, ci mbokk sama yaay yëpp, di ko ñaanal nag fa mu jëm gënal ko fa mu jóge, Yàlla xaar ko ci àjjana yi gën a kawe, teg ko ci wetu jigéenu urbu ay nii ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, gannaaw ba moom dafa amoon mbébét nag, te yéen ñëpp xamoon ngeen ci dara, moo tax tey ma woote ne képp koo xamante ni àndoon nga ak moom, ngeen joxante woon loxo, ne woon dangeen koy jàppale ngir mu am mbébét bu rafet jëmale ci Abdoulaye Dieye. Waaw, ma ni woon nag tey moom dinañ ci woote ñu waxtaan si, ñu gën koo continuer, ndax boobu ba tey lépp dañuy tekk te daa war a jëm kanam nag, ndax loolu mbébétam la. Ba bi muy nekk dernier souffle am, loolu ci xolam la ko def, te loolu moom bu may ko ci jàppalewul rek xam naa ne fa mu nekk du am lu ko neex. Moo tax nag biñ ma ko conseillé ma ni il faut ma taxaw si. Waaw, ndax découragé woon naa sax ba ni damay bàyyi, waaye gars yi dañ ne ma du am, ndax loolu mbébétam la, il faut ñu eggale ko. May ñaan nag di joxanteeg loxo képp koo xamante ni newoon nga yaa ngi ciy jàpp, mu jëm ca kaw ca kanam, ñu jàppale Abdoulaye Dieye ba teg ko fi mu yaakaaroon ci barke Seydina Muhammad. Waaw, gannaaw loolu nag maa ngi nuyu tamit ñi fi teew ñëpp, di nuyu temps Kiné Sey mi nga xam ne lépp mooma, di nuyu temps Oumy Silla, temps Dama Seck, temps Khadija Diallo, waaw, Issa Thiam, ah, di nuyu ñëpp rek, fàttewuma kenn, temps Soxna Gawlo Diouf, temps Soxna, temps kum Seynabou Diouf, Dame Seck ak Paate, ñëpp maa ngi leen ziyaar ak ñi fi teew daal, bàyyiwuma kenn. Waaw, di ñaan nag ku ci am xalaat daal nga wax, boo bëggee ñu continuer ko, ñu xool nan la ñuy defee incha allah ci barke Seydina Mohamed. Ak Tata Rose maa ngi koy nuyu, di nuyu sama kilifa gi nga xam ne moom tamit lépp moom la. Waaw, mu taxaw si torop ne ma duñ bàyyi noonu, waaw, dañ ciy dem ba jeex. Kon man it xar naa si sama tànku tubéy, lépp luñ si namm rek dinañ ko def mu dem ba jeex ci barke Seydina Mohamed incha allah rabbi. Waaw, di santaat bu baax taa Kiné nag, moom tamit encouragé na ma bu baax taaw mi si la macha allah. Waaw, jërë ngeen jëf. Waaw, ku ci am.
Moo ma booleeg moom li ma am na secrétaire bu nekk foofu. Bon, am na ay militantes ak militants dégg ni Ablaye Dieye liy def li muy def ci Sampaate ni day ñëw intégré ci groupe bi, mook doomu ndeyam bee yaa Ahmed sama xarit Jógee Dakar moom dëkk fii, ñëw ci jotaay bi quoi. Waaw, Boubacar Ba moo nekk nii. Kii mooy Boubacar Ba. Kii Cité Senghor fii la dëkk, wet Cheikh Iba Diop, côté boobu damay fàttali mu tudd. Waaw, côté Festival la dëkk. Moom it yor mboolam. Déggoon ni ma Fatoumata Ndao li muy def ci Thiès, bi mu déggee ne maire bi dafa génn àdduna, mu fexe ba laaj sama numéro.
Si mën di si gis seen bopp. Loolu bokk na si li ma gën a
Ki ne sëy woowee ni ma président Ablaye Dièye dafa yónnee ay teraanga, moom dama ko ci njëkk xalaat. Dafa fekk ma liggéey, ma ni sama jabar, sama soxna bu yaa certain Boubacar Ba mi ngi ñëw, bu ñëwee nga jox ko ay terangam. Keroog bu ne bi président waxee ni ci problème mu financement yi, ci financement kii at yi, moom dafa ñëw ànd ak mbooloom ñëw ci kër gi. Kon nag ma kii ne maa ngi leen di présenté Oumy Sylla, maa ngi leen di présenté monsieur Ba mi quoi. Waaw, bu ci jógee nag Issa Thiam ngi ne la ci ginnaaw nag moom. Issa Thiam nekk doomu ndey mama Falmata Ndaw, doomam di xaritam. Parce que man dama jàpp ni maire bi, man képp ku ma ko xamal maire bi dama ko bëgg a jàpp, te Yàlla rek a tax nag, te du ma ci déglu waxu keneen ma sàmba ma demee. Li ma ciy téye mooy ñoom maire Falmata Ndaw moom ma leen présenté. Oumy Sylla mi keroog bi ma defee ay ndogu mi ki ne sëy bi ma defee ay ndogu mu ñëwee fii, ci la ma ko maman Fatma Ndaw présenté, dama ko war a jàpp. Oumy Sylla mi tamit maman Fatmata Ndaw présenté ma ko, dama ko war a jàpp. Tata Rose waxante ko, Tata Rose nii ngeen gis muy toog nii, maman Fatmata Ndaw heure bu mosaa génn mooy dawal kat-katam ànd ak moom convoi yi, ak maman Adama Seck nii ak Khadija Diallo ñu ngi nii. Maanaam di leen wax ne nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Kee di toog nii mooy sama tante, waaw, sama soxna Papa Loolu moom moo ñu fi nekkal. Yaa ngi dégg, sama bàjjen soxnaa ngi nii, sama bàjjen Seynabou Gueye ngi nii. Xam nga sama ànd ak mère Fatmata Ndaw Yàlla moo ko dogal, parce que sama bàjjen Seynabou Gueye mii lépp lu ma saxaw kër man Fatmata Ndaw moo koy def. Mam kuma mii ñu dajee Samsu di fa liggéey, Yàlla def ñu gisante fa bëggante, te mosu woon xamante ne ñoom xamante ne sama bàjjen soxna Gawlo bi ba ma jëlee mami ba muy sëy si sama bàjjen bu ma ko fekkee dafa waaru. Kon yaa Fatmata Ndaw ñi ñu bàyyi ñi liggéey bi day continuer. Déjà samay xarit yi ñu ci bari dañoo waroon ñëw, mais ñii ci cours de vacances dañuy def dañuy liggéey. Monsieur Dia ngi ne, professeur Dia ngi ne toog ci ginnaaw mi ngi doog a ñëw. Yaa Abou Dia, yaa ñëpp, di gërëm sama waa koñ yëpp nag, di gërëm sama rakk Dame Seck ak Wisi Paté, ki ne sëy ak Oumy Sylla, yéen ñi nga xam ne yéen a gën a jege président Ablaye Dièye, parce que nit ki duñ la may lépp nga jël lépp. Gis nga président Ablaye Dièye bi yaa Fatmata Ndaw gaañoo, dama woo ci 9 h ci suba avant ñu dende maire bi, mu ne ma: Alassane Sock, maa ngi lay jaale maire Fatmata Ndaw. Ma ne ko yow maa la koy jaale parce que xam naa ni ku la bëggoon la. Moom it mu ne xam naa ne Alassane ku la bëggoon la. Mais nit ki man dafa am xam ne dama am loo xam ne dañ ma ko yere, man bugguma dugg nit, xanaa nga dugg ma. Président Ablaye Dièye mu musuma ko woo, te maa ngi ak numéro téléphone, mais am naa xaritam nag muy Jibi Dièye, xam nga ñoo bokk ndey, xam nga ñoo bokk bàyyi, comme ça sama xarit la. Mais man du lu xew rek ma dugg ci wala ma jënd. Di leen xamal ni nag liggéey bi day continuer. Tata Rose, dama bëgg ngeen jàppati yéen ñi ñuy toog, parce que xam naa tey ku ci xewle boo defee effort ñu dinañ la dooleel. Li fi nekk nag, maman Fatmata Ndaw fi la nekkoon ba génn àdduna. Yàlla def na suñu borom génn àdduna, Yàlla na ay xam sedd àllaaxira ci daraje Seydina Ahmed. Ndax man mi kat xam naa ne moom ku bëgg ndoomam ji la. Soo gisee ma sawar ci nii, parce que man maman Fatmata Ndaw kóllëre gi mu séq ak man dafa ëpp. Chaque suba que jëfee fii lay taxaw gaare ñëw jël sa mami. Maman Fatmata Ndaw bis bu ne ma gis ko suba teel, heure ma génne muy tooñ sama jabar naa ko xool sa jëkkër jëkk jàllaabe bi, parce que il faut ma génne ko def ko sali ko mu doog a continuer quoi. Nit ku yéwén la, nit ku baax la, ku rafet xol la nag. Des fois dam kenn dañu ma invité, maanaam moom koy Khalifa Ndiaye, muy préparer meeting bi, l'arrivée du président, non, muy préparer meeting bi avant l'arrivée du président. Ñu fay waxtaanee comment faire pour ñu def meeting bi. Moo xul fa ak sama grand Khalifa, xam nga Khalifa sama grand frère la, mais après dafa gêné wu, mu woo ma ni ma: Alassane, man nit koo xam ne du mere kenn. Mère Fatmata Ndaw gis naa ci moom loo xamante ni su gisee ku mer sax de xoolal da lay jéem a da lay defal. Kon nag bu fi bàyyi lu mel nii, ngeen yëgal ne président Ablaye Dièye ngeen ni ko maman Fatmata Ndaw ñi mu fi bàyyi woon presque ñu bëri ñëwaguñu.
Parce que Issa Thiam dafa doon ànd ak délégation ñëw, ma ne ko non, ñii dañuy réunir rek pour xool nan la ñuy def, kan moo war a mën a remplacer la Mama Fatmata Ndaw pour dooleel Ablaye Dieye. Comprendre? Kon xamal leen Ablaye Dieye ay góor pire ñoo topp ci ginnaawam, te nit ki nag bu toppee sa ginnaaw di la jàppale chaque jour da nga ko war a gëstu. Booy seet Mama Fatmata Ndaw, heure bu toogee président Ablaye Dieye mi ngi snap snap, day confirmer ni nit ki am na fu ma teg. Gis nga souvenir bu leen ko xeeb. Moo tax Mama Fatma Ndaw fu mu mës a toog Ablaye Dieye photo wu na, parce que loolu day yokk confiance yow ñi lay topp pour Ablaye Dieye. Parce que tey su ma taxee Ablaye Dieye taxaw, moo wax mu taxaw, ñu bokk waxtaan. Kon ku gis statut wala ku gis photo dina xam ne kii sonn ci Ablaye Dieye. Mais nag président Ablaye Dieye ñu koy sant ko gërëm, parce que man ba ma juddoo ba léegi musuma fay séddale dara ci à cause de lui moom moo tax ma séddale ay teraanga ci sama koñ. Kon nag ku gërëmul nit doo gërëm suñu borom. Moom ñu ngi koy gërëm di ko sant, yal na ko sama borom dooleel. Léegi nag dafa guddi, dañuy ñaan Yàlla ñi toog ñi ku décider wax rek ñu wax. Kon Oumy Sylla, yow ñu lay.
Waaw, man nag Ahmad Ndiaye laa tudd, ñu gën maa xam si Ahmadou Moustapha Ndiaye. Maa ngi dëkk fii Angle Sëñ Fallou, di waxee nag ci turu mouvement Thiès laa dëkk. Waaw, bi ma jegee tey réunion bi, dama bàyyi li ma jàppoon lépp, parce que ki ma dégg ñi ñu ne moo waral réunion bi, dama dégg ay social bi muy def dëkk bi. Bu fekkee di ngeen déglu souvent Zik FM, di ngeen déglu ñu leen ñuy wax si ñoom, ñuy wax si moom ay kàddu yu tarkal la, macha Allah. Waaw, moom daanaka daal kuy dimbali askan wi la, kuy def lu bari moom si dëkk bi.
Am ci ndaje bi lool. Képp ku fi toog nag ñoo ngi lay nuyu, di nuyu président Ablaye Dieye, di ñaan li ñuy mbébét Yàlla nañ ko Yàlla yeggaleel ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu naa leen yéen ñëpp nag, damay bañ a lim du juum. Waa di nuyu nag sama goro bi Alsaan, nga xam ne wax dëgg Yàlla dinañ la sant nag, ndaxte mami mi maa la ko indil fii bi muy sëy si. Kon boog dinañ la gërëm te tàyyi woo toqi woo, yaa ngi bëgg Fatmata ba lul Fatmata àndal nga bëgg ko. Yal na la Yàlla gën a jàppale, te lii nga sumb nii di ko ànd ak sama doom ji, yal na la ci Yàlla te gën a jàppale cay barke yonent bi. Ñoo ngi nuyoo nag di gërëm, di nuyu ñëpp, di ziyaar, di ñaanal Fatoumata Ndaw, yal na xippee àjjana. Mënuñoo wax ci moom sax lu bari, wax dëgg Yàlla, Yàlla rek lañ koy seereel, ndax Fatoumata Ndaw dafa doon kenn ci ñun. Waaye nag président Ablaye Dieye, Fatoumata Ndaw daf fee bàyyi lu rëy, muy mouvement dooleel Ablaye Dieye. Ñun ñëpp ñu ne ci, ñoo ngi nii toog daan ànd ak Ablaye Fatoumata Ndaw. Fatoumata Ndaw daawul dem mukk bàyyi ñu, fu nu dem dina ma woo man Adama Seck wala Rose wala Khadija, ñu ànd ak moom. Kon nag bu ñu demee ba Yàlla def li gën, dañoo bëgg a taxaw ànd ak sunu doom ji muy mami, fa séene koo jàppale fa ndeyam doon teg tànkam ñu teg fa sunu tànk. Fu mu dem ñun ñi yaayam daan ànd ak yaayam ñu teg fa sunu tànk. Ñun nag li ñu soxla fa séene koo ànd ak sunu doom ji mooy lenn. Ablaye, Fatoumata Ndaw dafay bàyyi woon financement des jeunes, financement jigéen ñi. Loolu ñoo ngi la koy wax, loo ci mën nga jàppale ko waa mouvement dooleel Ablaye Dieye. Fatoumata Ndaw dafay bàyyi tamit formation bu ñu waroon a def, looloot mbébétam la woon. Loolu tamit Ablaye ñoo ngi la ciy ñaan tamit, loo ci mën yow président Ablaye Dieye nga jàppale ci waa dooleel Ablaye Dieye. Ñun nag ñoo ngi ci sa ginnaaw tey ci si boo ànd ak sunu doom jii di mami, fas yéene laa jàppale ba mairie bii nga bëgg, incha Allah Yàlla na la ko jox. Non, Yàlla du rusloo Fatoumata Ndaw fu mu tëdd, ndax lii dong moo doon mbébétam. Kon boog Yàlla nañu Yàlla rus, Yàlla nañu Yàlla jàppale ba ñu mën a taxaw, fas yéene taxaw ci mairie bi bu jàppale la nga doon président maire.
Ndax soxna Kiné mii luñ ko yokkoon a jàpp nañ ko gën a yokk, ndax nit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Mënoon na ni Fandaw dem na mu ni day beri yoonu boppam bañ ñoo faale, mais dañoo gën a kiyal taxawal. Waaw, ndax nit moom nit rek la mën a doon, ndax àdduna bii moom ngor moom dafee jafe. Waaw, ndax moom mi wax dëgg Yàlla dañ koo war a gën a fonk jàpp ko. Soxna Kiné man de xawma ku jàppul de, waaye man de jàpp naa man. Na ko soxna Mami gën a jàpp ak ñi nga xamante ne ñoo sës si Ablaye Dieye, ndax man sama xol dafa sedd ci moom, wax dëgg Yàlla.
Di sant tamit Ablaye Dieye, di ñaan Yàlla lii mu sumb, Yàlla na ko Yàlla taxawal, di ñaan Yàlla, Yàlla dooleel ko, may ko kàttan ba lu mu bëgg ci réew mi Yàlla may ko ko.
Ndax man kër gi ba mu fiy njëkk a ñëw, wax dëgg mooy bi fi Fandaw nekkee, muy weeru koor, mu woo ma ne ma ummi fekk ma kër Alsaan Kandi mi jël naa ko seede, ngénte laa nekkoon, ma jóge fa ñëw fekk ko fii. Kon ku ma ne woon su may ñëwaat ci kër gi tey duma fi àndaat ak sama xarit, duma ko gëm. Mais nag Yàlla moo ñu moom, ñun ñëpp ku mu soxla dalay jël. Tey su may wax damay commencer wax dëgg ci Fandaw, loo xamante ne bii xëy na ñu bari am na lu ñu xam ci Fandaw, mais dinaa def tuuti témoignage ci Fandaw ba nga xamante ne bii tey xëy na sigi jot na bi nga xamante ne bii Yàlla ci la ko jëlee, ci la mujjee politique ba dem. Xëy na lu bari xamuñu ko ci Adja Fandaw, ndax Fandaw da doon jigéen ju baax, jigéen ju am conviction, ku gëm li muy def, bëgg ñëpp nag, xolam ñëpp la bëgg. Fandaw bañul kenn, macha Allah. Dama koy ñaanal fa mu tëdd, Yàlla na sedd guy, Yàlla na gisanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fandaw ànd nañu politique âge ba politique am jeex, mu daw cee daw a daw ba ngorom jeex. Fandaw lu mu dab ci politique tey, lu ko dal rek ci politique la ko jële. Témoignage boobu dama koy def ndax su ma ko deful duma gor. Gudd fan laa koy ñaanal, parce que nag gaynde du jur muus, gaynde mënut a jur muus. Fandaw macha Allah, fu mu taxawoon mami, Yàlla na nga ko fa sut, Yàlla nañu dund ba lay tudd foo xamante ne bii sa yaay egg fa woon. Yéene gi mu amoon ci dëkk bi, Yàlla na nga ko dox taxaw ko ba am ci résultat. Da ci teg nag Adja Kiné Sey mi nga xam ne sama rakk la, sama xarit la, ndax Fandaw ñun ñaar moo ñu jàpp yóbbu ñu ci Ablaye Dieye. Ndax man damaa demoon ba bàyyi politique, Fandaw moo ma topp guddi, topp ma bëccëg, ne ma ummi doo bàyyi, nañ dem nga liggéey Ablaye Dieye. Xëy na
La formation politique dafa am solo trop ci réew. Boo xoolee le Parti socialiste fu mu jaar avec la maison du parti, yeneen parti yi aussi ku ci nekk dafa amoon des formations politiques di former seeni jeunes. Tey ci tey am na loo xam ne ñun jomb nañ ko sax di ko génnee suñu gémmiñ di ko jëmale ci ay responsable politique. Mais malheureusement léegi loolu moo tumuranke, xale yi amatuñu formation politique, amatuñu éducation politique.